Xarit yi ñuy seetaan, dalati leen ak jàmm ci seen émission Linguère. Linguère nag di émission boo xamante ne dañu ko daal di jagleel jigéen ñi nga xamante ne ay jàmbaari fàq tëdd lañ ci fi nga xamante ne moo di domaine ba ñuy yëngatu saa su ne. Nag kon ñu indil leen fi ay Linguère, ànd ak ñoom ci seenuk liggéey, naka nañ koy amalee ba firndeel leen ni ay dëggi-dëggi Linguère lañu. Tey nag ñu dugg ci wàllu médecine, di fi dalal kii di professeur Fatou Diago Samba Diago Ndiaye, mi nga xamante ni moom mooy jiite service hématologie clinique bu hôpital Dalal Jàmm. Professeur, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeye Khady, di kontaan lool ci invitation bi.
Ñoo la gën a kontaan. Dañ ciy ànd tamit ak ki nga xamante ni moom moo di professeur Maria Faye. Moom nam xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu néphrologie, mu bokk itam ci ñi nga xamante ni dañoo agrégé ci CAMES. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeye Khady, di rafetlu invitation bi bu baax.
Ñu lay jaajëfal ci teewaay bi. Bu ñu ñëwee nag wax ci lu jëm ci wàllu hématologie clinique ak itam wax ci lu jëm ci wàllu néphrologie, ñu bëri mën nañoo bañ a xam lan lay tekki. Ñi déggul wolof, lan mooy hématologie clinique?
Mooy feebaru deret ci gàttal, mooy bépp feebar boo xam ne dafay attaquer deret ji. Mu ngi noonu, looloo tax ñu naan hématologie clinique, parce que cliniquement dañuy xool lan moo waral feebar bi ngay présenté te mu jëm ci wàllu deret, waaw.
Professeur, tey jii néphrologie moom mooy?
Néphrologie mooy pàccu médecine, maanaam pàccu kër docteur bi nga xamante ne nii ñoom seen xam-xam si feebaru rein lañ ko gën a jubal daal, waaw.
Mooy lépp loo xam ne daal day càmbar ak faj ak lijjanti lu jëm ci wàllu roñ.
Voilà.
Professeur, tey jii ci Sénégal, ci wàllu hématologie clinique, kon di lu jëm ci wàllu feebaru deret yi, ana yan ñetti feebar ba ma doon limal, ñetti feebar yi gën a fës ci yoo xamante ne da ngeen koy faral di jànkonteel ci seen liggéey, da ngeen di faral di daje ak moom, yan la fii ci Sénégal?
Alors, yi gën a fréquent, boo dee xool par fréquence, bi jiitu mooy anémie. Anémie boobu nag mën na révéler façon feebar bu ne, mën na wane ni beneen feebar moo ne ci gannaaw. Bu njëkk bi anémie, bi ci topp mooy drépanocytose. Drépanocytose feebaru ndono la, dinañ ci dellu siwaat xam naa ci kanam. Bi ci tegu mooy lépp luy xeetu canceru deret. Donc mu ngi noonu, ñett ñooñu daal moom la ñu gën a ràññee ci fii ci Sénégal ak même ci Afrique yëpp, même boo dee xool aussi dans le monde.
Tey ji bu ñu xoolee anémie, xool li nga xam te ne moom moo di canceru deret, ñu koy wax leucémie yaakaar naa, xool itam lu jëm ci wàllu lii di myélome. Tey ji lan mooy différence yi? Naka yan signe ngay am ñu mën a xam ne kii bii moo ko ci daal?
Voilà, balaa booba il faut ñu xam deret lan moo ne ci biir deret. Deret ñetti pàcc yi ñoo ci nekk, muy globule rouge yi mooy jox couleur bu xonq deret bi, globule blanc yi ñooy tax ba infection yi boo ko amee ci saa si mu ñu yeewu arrêté ko, plaquettes yi ñooy tax ba boo nàccee, bu ñu demee ci dagg-dagg bi, nàcc bi taxaw. Bu ci ne ci ñoom mën na feebar, muy globule rouge yi, globule blanc yi wala plaquettes yi. Globule rouge yi bu nu feebaree mooy indi anémie, ndax anémie boobu, lu tax ñu naan anémie, globule rouge yi dañoo wàññeeku. Looloo tax nit ki di sonn, parce que pour lan ngay sonn? Globule rouge yooyee seen rôle mooy ñu transporter oxygène bi ngay noyyi ak nutriments yi ngay lekk. Ñoom dañ koy jël yóbbu ko ci organes yi nga soxla. Globule rouge yooyu suñu feebaree mën na indi anémie, donc parce que taux bi, quantité bi dafay wàññeeku. En même temps aussi mën nañu feebar parce que da nga am feebar boo xamante feebaru ndono la, comme drépanocytose, nga xam ne globule rouge yi nga judduwaale normaluñu, mooy drépanocytose. Yooyu day indi anémie parce que comme globule yooyu normaluñu, day toj ci yaram. Moo tax malade yu bare dañuy am, xam naa dinañ ci dellusiwaat, ay yenn quelques signes yi. Buñ demee ci globule blanc yi, ñoom itam dañuy feebar, feebar wala feebar boo xamante ni du cancer, wala feebar boo xamante ni cancer la. Da nga ci gis nit ñu bare ñoo xamante ci yenn hôpitaux yi dañuy saytu lu waral ngay def ay infection fréquemment, tout le temps da ngay am infection. Bu ñu saytoo ba ci biir, dañuy gis ni globule blanc yooyu dañu feebar. Loolu ba tey du cancer, mën nañ ko faj. Yenn xeetu feebar maladie auto-immune mën na ko indi. En même temps mën nañu am feebaru cancer, ñoom globule blanc yi, mooy leucémie yeeg lymphome yeeg myélome yi ngay wax. Donc daal ci gàttal, deret xonq na, mais li ci biir bokkul, te bu ci nekk ci pepp peppam ci biir am na lu mu mën a indi ci feebar bu fekkee ni élément boobu moo am problème.
Loolu daal ci gàttal mooy hématologie. Niru na lu complexe, noonu mu complexé noonu la amee njëriñ ci suñu dund. Moo tax ñu ko war di ko saytu régulièrement.
Ñu war di ko saytu régulièrement. Ci say wax yaa ngi wax tam lu jëm ci wàllu drépanocytose. Tey jii dañuy wax ay chiffres di wax 70% rek ci ñi nga xamante ni dañu daf leen ni dal ci population bi. Xaw ma ndax xibaar bu wér la wala bu wérul la. Te itam bokk na ci ne ñu ne mooy première maladie génétique ci Sénégal. Ndax da ngay dëggal ni première maladie génétique ci Sénégal?
Alors Effectivement, mooy première maladie génétique, mais yeggul 70 %.
Foofu.
Ci dernière recherche yi ñu def côté université, 12 % la. 12 %, dont 2 %, maanaam 2 % ñooy forme yu sévères yi, 10 yi ñooy forme AS yi. Mais 2 % yooyu noonu moom moo vraiment sévère ba nga xam ni tout le temps xale ñu ngi leen di hospitaliser, di leen saytu, di leen surveiller, sinon dañuy def yenn xeetu complication yi. Voilà.
Tey jii prise en charge u drépanocytose boobu tey ci lan lañ koy xayma ci Sénégal? Ndax doon na lu yomb? Ndax doon na loo xamante ni jàppandi na? Fan la prise en charge
Effort yu bare nag def nañ ko par rapport ak prise en charge yi, surtout par rapport ak garab yi. Récemment la ñu génnee benn garab bu tudd Drépaf.
Drépaf.
Drépaf bi wàññi nañ ko, xeetu Hydréa la. Hydréa moo amoon avant, boobu gën a cher. Fexe nañu ba fii Teranga Pharma di ko commercialiser, di ko conditionné ba nga xamante ni dina coûter beaucoup moins cher, te dina tax ba garab boobu bu ko nit ñi di jël, ñi am drépanocytose bien sûr, day wàññi fréquence su crise yi ñuy def. Ndax crise yooyee dafa metti metti goo xamee léeg-léeg malade yi dañu naan seen yax yi dafa mel ne dañ ko dugal ci gënn di ko dëbb, tellement dafa metti. Ba tax na médecins yi léeg-léeg ñu ci bari dañuy dem ba di joxe morphine pour douleur bi calmé wu. Donc drépanocytose daal ci gàttal, képp koo xamante ni say waajur ay mbokk lañu, parce que feebaru ndono la, consanguinité mooy ndono da koy indi. Képp koo xamante ni sa yaay ak sa papa ay mbokk lañu, nga xam ni da nga am ay douleur ci yax yi, ay mettitu yax, waxuñu ay articulation yuy metti, mais yax yuy metti, parce que articulation bu metti boobu beneen feebar la, ay rhumatisme la. Mais yax buy metti mu tombeek say waajur yi ay mbokk lañu, war nga xalaat ni war naa mën a nekk drépanocytose, ñu dem seeti ji ka saytu ko fas examen yu facile, électrophorèse, test demel, ñu mën a xam ndax moom la wala du moom.
Moom la wala du moom.
Voilà.
Tey nag dañuy wax ni forme bi gën a métti bi mooy SS.
SS bi.
Mais AS yi tamit dañuy yëg de.
Alors AS yi normalement waruñu yëg métit. Suñu demee ba yëg métit, ñun dañu war a saytu leneen lu mu àndal. Léeg-léeg ñu am ay AS yoo xam dañu am ay maladie rhumatismale, ñu am ay polyarthrite wala leneen. Suñu ko saytoo dinañ ni lii ndekete li koy metti c'est pas du S bi, mais c'est plutôt parce que dañu am à côté benn maladie rhumatismale, feebaru articulation cette fois-ci. Parce que boo leen di interroger di nga gis ni seen yax mettiwul de, mais seen ay articulation mooy metti. Te articulation buy metti, li ñu njëkk a éliminer mooy feebaru rhumatisme yeeg yooyu nga xamante ni tamit dafa bari.
Dafa bari.
Te mën nañ ko saytu te mën nañ ko faj.
Tey jii professeur, suñu ñëwee ci wàllu néphrologie, ñu bëri dañuy dégg dama am problème rein, kii dafa am problème rein, kii dafa soxla rein. Rein lan mooy njëriñam ci organisme doomu adama?
Waaw Ndeye Khady, bu ñu nee rein, rôle am bari na, mais yi si gën a am solo te bi si jiitu mooy segg deret, maanaam rôle de filtre. Bu ñu ne segg deret mooy téye lu baax li, lu baaxul li nga génnee ko. Te yaram comme usine la, te usine buy liggéey day fabriquer ay déchets, day defar ay mbalit. Donc mbalit boobu noonu nag il faut que nga ñu génnee ko si yaram bi. Loolu mooy rôle rein bu si jëkk. Yeneen yi si topp mooy que ne day fabriquer yenn ferñeent yi mu ñuy wax hormone, maanaam tel que érythropoïétine. Professeur Fatou sànq mu ngi wax anémie, mais globule rouge li koy fabriquer mën nañ ne ciment bi érythropoïétine la, te érythropoïétine boobu si rein lañ koy defee. Donc day fabriquer érythropoïétine, day fabriquer en même temps tamit rénine, maanaam beneen ferñeent la bu nga xam te ne ni mooy réguler tension bi. Mooy gis ne ñu am feebar rein des fois dañuy amee tension. En même temps tamit dina maanaam vitamine D bi nga xamante ne ni à partir de rayons ultraviolets yi lañ koy synthétiser, dina ko activer ba mu mën a ñu mën ko utiliser si yax yi.
Entre autres, loolu si rôle rein yi la, maanaam segg deret, mais en même temps fabriquer tamit, defar ay ferñeent yu nga xamante ne ni yaram bi daf koy soxla.
Léegi nag, bu fekkee ni rein bi dem na ba munta def yooyee, ci la ñuy wax ni nit ki dafa am insuffisance rénale wala?
Waaw, rein bi nag bu demee ba taxaw si liggéey, liggéeyatul lu mu war, surtout rôle filtre boobu la ñuy wax insuffisance rénale. Maanaam mais am na ñaari façon insuffisance rénale. Waaw, bu aigu bi ak bu chronique bi. Waaw, insuffisance rénale aiguë bi mooy que ne sa rein yi taxaw na, mais giir bi watagul 3 weer. Donc li muy liggéey bi muy liggéey, problème bi mu am matagul 3 weer. Boobu la ñuy wax insuffisance rénale aiguë. Boobu buñ ko teelee gis, faj ko, am nañ chance, la majorité du temps, li si ëpp, am nañ possibilité rein bi reprendre liggéeyam comme ni mu waree. Bu chronique bi nag mooy jéggi na 3 weer, maanaam insuffisance rénale bi nekk ci sa yaram jéggi na 3 weer. Boobu nag la ñuy wax insuffisance rénale chronique.
D'accord. Tey jii ñu gis ni wàllu insuffisance rénale boobu, li ñu koy jàmbat ci réew mi bari na loolu. Lan mooy tey jii boo doon lim ñetti mbir yoo xam ne dañu koy jëfandikoo te yi gën a fës ci mën a freiner liggéey boobu nga xam ne rein yi ñu ngi koy liggéey ci suñu yaram?
Waaw, en fait, tout le temps ñun dañuy bëgg def différence entre insuffisance rénale aiguë ak insuffisance rénale chronique, parce que li koy indi du doon benn. Donc boo jëlee insuffisance rénale aiguë bi, li koy ëpp, bi may commencé sama internat boobu, jigéen ñi di wasin, ñàkk deret bu bëri moo doon première cause u insuffisance rénale aiguë. Maanaam bu ñu ñàkkee deret bu bëri, am anémie, te comme ni ko prof Fatou waxee sànq, globule rouge ñooy yóbbu oxygène ci rein yi, rein yi recevoir assez d'oxygène, mu am insuffisance rénale. Loolu mooy première cause bi. Mais léegi dellu na ginnaaw ba li jiitu mooy paludisme. Paludisme tamit, buñ ko fajul ni mu waree, Sibiru mën na indi insuffisance rénale.
Sibiru.
Bi ci topp mooy infection yi. Mën na nekk infection, paludisme ci biir infection yi la, mais souvent dañ koy génnee parce que day indi insuffisance rénale aiguë. Te leneen li ci topp tamit, li ñu gis tamit lu commencé di ñëw, mooy les causes toxiques, maanaam que mu nekk garabu pharmacie, que mu nekk beneen garab, garabu ay reen wala ay xob, décoction yi tamit mën na indi insuffisance rénale. Garabu pharmacie nga jël ko fekk ni nga ko war a jëlee nekkul noonu, maanaam li ñuy wax automédication, feebar rek dem jël benn garab te docteur bindalu la ko, pharmacien bindalu ko, nga naan ko, mën na indi gàllankoor ci say rein. Waaw, bu ñu jëlee insuffisance rénale chronique bi nag, maanaam bi nga xam ne jéggi na 3 weer, boobu li ëpp li koy indi maanaam diabète mooy jiitu ci àdduna bi. Mais bu ñu ñëwee sunu réew, tension moo ci jiitu. Donc hypertension mooy première cause d'insuffisance rénale chronique de mise en dialyse Sénégal, deuxième cause diabète bi, troisième cause glomérulopathie ak malformation yi nga xam te ne ni xale yi dañ koy judduwaale tamit mën na indi insuffisance rénale chronique. Et puis en même temps tamit cause toxique yi tamit indi na ko.
Indi na ko. Gis nañu sànq ci sa explication, yaa ngi wax ne insuffisance rénale chronique aiguë bi, buñ ko yëgee, bu fekkee ne 3 mois rek la def, mën nañu la dimbale ba nga dellu siwaat. Mais tey jii nit ki nga xamante ne dal na ko, naka lay def ba xam ne yan signe la war a yëg pour dem saytu ji boppam, pour xam ne mi ngi ci phase boobu?
Waaw, bu insuffisance rénale aiguë bi nag, le plus souvent dañ koy de nit ki day feebar dem hôpital pour beneen feebar, comme ni ma la ko waxee, li koy indi, ñu def analyse bi, ñu gis ko si rein yi, def analyse yi, xool, gis ne kat kii bu aigu bi la, parce que signes yi ak symptômes yi dafay jaxasoo. Munoo ne lii moo ma dal rek mën naa am insuffisance rénale, parce que du loo xam te ne nii insuffisance rénale bi moo koy indi, mais li la jox insuffisance rénale bi moo koy indi. Loolu moo tax souvent nit ku feebar, boo nekkee hôpital, yenn genre feebar yi boo ko amee, dañ lay defal systématiquement analyse u deret boobu, analyse u rein yi, pour mën a xool sa rein fu mu toll, entre autres ak yeneen analyse. Donc boobu le plus souvent du ñuy signes yi du ñu koy di xaar, mais jékki-jékki nga daan saw normal rek, jékki-jékki sa saw taxaw, loolu war nga ragal ne kat war na nekk insuffisance rénale aiguë, parce que tuur ndox bi dafa war a di ñëw, comme ni ma la ko waxee, mbalit bi dafa war a di génn, mais mu jékki-jékki rek taxaw, ñëwatul wala mu wàññeeku bu baax, boobu war nga dem xooli ci ba xam.
Mën nga dem xooli ji ba xam. Bu ñu dellu siwaatee ak professeur Fatou Samba Diago Ndiaye, lu jëm ci wàllu cancer du sang, tey jii li nga xamante ne moo di diagnostic bi, ci ñaata temps la ñu koy tënk?
Alors, tout dépend ci durée bi nga xamante ni malade bi ñëw na. Xam nga, am na ci feebar yoo xamante ni dafa silencieux ba nga xamante ni yow dara du la metti, doo yëg dara. Xanaa da ngay jékki-jékki mel ne luy miir wala luy fatt, nga naan dama manqué deret. Yu ci bare nag, bu ñuy dem di consulter ji, dañu naan xëy na dama manqué deret parce que damay miir. Miir googu nag, ñun buñ la gisee, lu ñuy njëkk a def, dañuy def benn analyse, mooy numération bi. Suñu gisee ni da nga am anémie wala da nga gis leneen loo xam ne jaaduwul ci sa bilan bu njëkk boobee, ci la ñuy pousse. Ci pousse boobu nag, yeneen yi ci bare yi ñuy def am na fi. Délai bi mën na gaaw comme mën na yéex, tout dépend ci nit ki la mu sentir, toog ni ma muñ ko wala ma ragal dem hôpital rapidement. Moo tax ñuy ñaax Sénégalais yi pour lépp lu nit yëg ci yaramam, lu ci lu muy yëg lu mu seetluwul woon avant, na dem hôpital, parce que mën na nekk lu banal comme mën na nekk lu sévère.
Nga dañ koy wax ne Sénégal moom, cas yëpp urgence lay nekk ci hôpitaux yi, parce que amuñu culture xëy rek demal sa bopp hôpital xool sa yaram.
amuñu amuñu Culture bi. Amaana xëy na bu ñuy pousse plus loin, hôpital dafa metti, dafa cher, consultation bi, ñu bindal lay ordonnance, ay bilan. Foofu la nit ñi di xalaate, au lieu ñu xalaat ni su fekkee ni teel nañu jóg, mën nañu xam feebar bi rapidement, faj ko. Bu boobaa ça coûte moins cher que feebar bu évoluer. Donc daal, tout dépend ci nit ki, délai bu mu jóg doog a dem di dem faju ji. Bu boobaa rapidement mën nañu poser tout le diagnostic fii ci réew mi, parce que mën naa nekk, mën nañu xam ban façon feebar la, commencé la ko fajal ci biir réew mi, mën na nekk.
Commencé la ko fajal ci biir réew mi. Gis nañ tamit ni tey jii sa service jot ngeen amal ay jéego yu am solo jëm ci wàllu hématologie clinique boobu. Ndax mën nga si dellu si waat?
Tout à fait. Depuis, on va dire, 2024, yaa 2 at ak genn wàll ci gannaaw, Yàlla daf ñu suturaal ñu am benn bâtiment de greffe de moelle osseuse. Greffe de moelle lan la? Mooy xeetu feebaru cancer yi nga xamante dañ daan jéggaane di ko defi ji à l'extérieur. Boo dee xool greffe boobu, pour def ko France par exemple, da nga doon fay plus de 100 millions de francs CFA. Fexe nañu ñun ba installer technologie bi sur place ba nga xamante ni dinañ ko mën a def fii, malade bi du fay lu ëpp 8 millions de francs CFA. Yooyu ci technologie yu bees yi yu ñu def ci service ba la bokk ak yeneen yoo xamante ni ci wàllu drépanocytose yi la, nga xamante ni dañuy raxas léegi deret ji ba nga xamante ni SS yi mën nañ leen transformer ay AS, ba nga xam ne dootuñu defati crise yu bare, dootul amati ay conséquences ci seen wàllu jàng, parce que malade drépano yu bare dafay fekk ni ay élèves lañu, te loolu rek ay absentéisme lay indi. Munoo saa yu sa yax di metti ngay dem école, dañ toog ca kër ga. Donc finalement, ak garab yu bees yooyu génn yëpp nga xam ne dañu xeex pour mu am fi, finalement fexe nañu ba mu am ay jéego ci wàllum faj feebaru deret fii ci réew mi, pour cancer yi ak greffe de moelle bi ak pour échange yi ñuy defal maladie drépanocytaire yi. Waaw.
Tey jii, ndax kon service bi mu ngi continuer, yéen a ngi koy continuer di def, wala bi ngeen defee, bi ngeen ko tàmbalee ak léegi, ñaata ci lim, ñaata?
Jot nañu fi def ñeenti patient yu nu greffé. Dañu def bu njëkk bi taxaw, jéem a seet ndax tout ce qui est logistique dina yemb, parce que Sénégal li fi metti lool la, da ngay commencer benn affaire, ya war a ànd ci faj mi doo ko gis, wàllum garab ak wàllum yeneen ak yeneen, yaa ma gën a xam. Donc ñun dañu taxawoon xaar ba lépp yemb, ñu enchaîné waat. Première fois bi ñu ko defee, c'était pour montrer, pour wane ni lii am na feneen, mais jarul jéegaani, mën nañ ko fi def ndax ressources humaines yaa ngi fi, possibilité yaa ngi fi, xam-xam baa ngi fi. Donc wane nañ ni mën nañ ko fi def. Ñu ngi continuer nag ba ñu fexee ba yëpp huilé. Fi mu ne nii ñu ngi ci ñeenteelu greffe de moelle osseuse bi fii ci Sénégal par exemple. Et ñu ngi recevoir ay étrangers ñu jógee ay Côte d'Ivoire ak yooyu.
Yaa ngi wax sànq si coût bi, di wax ni ay centaines de millions la woon. Tey jii fii coût bi lan la fii ci Sénégal?
Aux alentours de 8 millions, te war naa mën a gën a wàcc sunu couverture sanitaire universelle dimbale woon, jël par exemple 50 % yi en charge, maanaam jël genn wàll gi. Bu boobaa dinañ gën a mën a faj Sénégalais yi, même boole ci ñeneen ñu dul Sénégalais.
Ñooñu bu boobaa mën nañu fay coût normal bi. Mais au moins pour Sénégalais yi, naka la ñuy fexe ba coût bi wàcc, état jàppale leen couvert par l'intermédiaire de couverture sanitaire universelle, wala ñu fexe ba garab yi gën a disponible ci réew mi, parce que garab yi en fait ñooy jël genn wàllu njëg bi.
Ñoo jël Njëg bi.
ci faj bi. Ndax dafa cher, garab yi ñoo cher en fait.
Garab yi dañoo
parce que amu fii te lu ci bare waa pharmacie nationale d'approvisionnement duñ ko indi ci réew mi. Donc looloo tax yëf yi metti ci malade yi ak ci hôpitaux yi.
Tey jii coût boobu yaa ngi wax ci lu jëm ci wàllu couverture sanitaire universelle, war nañ ci dugal seen loxo. Kon ñu mën a jàpp ne ñeent ñooñu ñu defal moom borom bu ñu mënal seen bopp tuuti léegi.
Waaw, am na ci ñoo xamante ni kenn ku njëkk ki ñun ñoo ko defal, ñun ñoo cotiser, ñun médecins yi ci suñu biir defal ko ñun suñu salaire yeeg yëpp ci biir, parce que il fallait que ñu won nit ñi, wane suñu tutelle que ni on est capable de le faire. Ka ca topp moitié ba la fay, beneen moitié ba ñun ñoo ko jàppale. Troisième bi, ministère dañ fa dem ni leen jàppale leen ñu pour yenn maladies, ñu génneel ñu benn budget jox ñu pour maladies yi amul moyen. Quatrième bi tamit, kooku moom fayul dara, 100% prise en charge, lépp ci budget bu ndaw bi ñu ministère joxe bu ñu ko gaa, mais bu ko gënee mën a yokk wala mu pérenniser ko moo ñuy gënal. Comme ça dinañu mën a greffer le maximum de patients sénégalais gratuitement.
Waaw, tey jii lan mooy défi ci service bi, wala balaa ñuy ñëw ci défi ci service bi, wala bu la neexee aussi ñu dem ci défi? Waaw, yan défi ñoo leen di xaar foofu ci service bi ngir liggéey bi gën a ñëw ba ginnaaw côté li nga xam te ne moom moo di côté finance bi?
Défi formation.
Défi formation.
Maanaam ñu jéem a gën a tàggat suñu personnel, ñu gën a xarañ ci li ñuy def, parce que wàllu médecine foog ngay jàng di jàngaat. Benn défi tamit des moyens, il faut que moyens yi soit pérenne, maanaam commencé nañ nan yeggale. Défi de disponibilisation, maanaam fexe ba garab yi nu soxla pour greffe boobee mu am ci réew mi, mu bañ a am rupture, parce que Sénégal à chaque fois dañuy commencé benn affaire, jékki-jékki ni am na rupture. Léeg-léeg nga dégg ñu ne garabu cancer yi dafay rupture. Malade yooyee da nga war xam ne dañ leen defal cancer, chimiothérapie d'abord, parce que ay cancer la, ba pare bañ gis ni dañu nekk en rémission, ñu doog a enchaîner ak greffe bi. Léeg-léeg pour nga yegg phase greffe, foog malade bi tane bu baax a baax, te léeg-léeg chimiothérapie yooyu day nekk rupture. Donc défi wu disponibiliser, maanaam ñu fexe ba garab bu cancer yi disponible fii ci mim réew pour ñu mën a faj malade yi correctement. C'est surtout défi yooyu, voilà.
D'accord. Bu ñu ñëwaatee ci professeur Maria Faye, bu ñu ñëwee ci li nga xam te ni wax nañ ko sànq, diabète, hypertension bokk na ci li nga xam te ni moom mooy gën a tax ba li nga xam ne moo di rein yi seen liggéey du mel nu ñu koy xaaree, boobu ñuy dugal ci lu jëm ci wàllu li nga xam te ni moom moo di insuffisance rénale. Waaye ñu bëri tamit dañuy wax comme sànq rek niñ ko leerale, wàllu décoction yi, reen fii, baxal ay xob fii, naan, dosage yi doon problème, waaye itam jël yenn médicament yu bëri yi. Ndax da ngay dëggal ni ginnaaw li nga xam te ni suñu yaram moo koy liggéey mu taxaw, am na yeneen yoo xamante ni nit ki ci boppam moom moo ci lor boppam ba egsi si insuffisance rénale boobule?
Waaw, lu si bëri suñu ab bu ñu génnee yu nga xamante ne ni cause héréditaire yi nga xamante ne da nga koy donn wala da nga koy judduwaale, lu si bëri si insuffisance rénale nit ki moo koy indil boppam, parce que diabète bi, du ñi diabétique yëpp ñooy am insuffisance rénale. Su fekkente ne am nga diabète, nga suivre sa diabète comme il faut, jël garab yi ni mu waree, di dem si diabétologue bi à chaque fois, chaque 3 mois, 6 mois, mu lay defal ay analyse u deret ak analyse u saw, xool rein yi fu mu toll, kooku dina mën a, bu fekkente ne am na anomalie bu ndaw, rectifier ko si garab yi ba doo yegg pour insuffisance rénale chronique. Tension bi tamit pareil. Mais li ñuy gis ñu ëpp mooy ñi nga xamante ne ni jëluñu seen traitement yi. Donc bu ñuy ñëw, du insuffisance rénale rek la ñuy indaale, mais dañuy indaale yeneen complication bu diabète, maanaam am ay góom si tànk yi, wala am cardiopathie, maanaam feebaru xol, wala feebar def AVC wala yooyu. Donc dañuy gis ne ñooñu ñëpp dañuy am yeneen complications yu nga xamante ne ni ça rentre dans le cadre global des complications du diabète et de l'hypertension artérielle, en dehors des médicaments toxiques. Da ngay gis koo xamante ne ni dañ ko naan jëlal garab bi moo lay faj, mu ne déedéet, du ko jël, teg ko foofu, dem si koñ bi, kenn jox ko ne ko baxalal lii, naan si lii, dina wàcce sa suukar, dina wàcce sa tension, alors que.
Voilà, mu ngi def yeneen dégâts. En plus de diabète am équilibré wul, tension am normalul, mu ngi yàq en même temps tamit rein yi. Donc loolu yëpp gis nañ ne dafay favoriser, day entraîner maanaam mélange buy indi insuffisance rénale chronique, surtout bu chronique.
Bu chronique bi. Tey ji, yan signe la nit war a yëg ci yaramam rek njort ne lii war na ma dal, lii moo ma war a dal, wala yan signe la nit war a yëg ci yaramam rek jug dem kër docteur ngir xool ndax insuffisance rénale boobu dalu ko?
Waaw, bu ñu ñëwee nag ci mbirum insuffisance rénale, surtout bu chronique bi, maladie rénale chronique, ñun du ñuy bëgg nit ki di xaar ba am signe yi, parce que boo toogee ba xam ne signes yi ñëw, mooy que ne du ñu ne jeex na, mënatuñu ci dara, mais mooy yegg nga stade avancé. Donc li ñuy bëgg mooy dépistage. C'est là où c'est foofu la ñuy bëgg nit ki soit mu ñëwal boppam ne man kat am naa diabète, naa ñëw ñu xoolal ma samay rein, man amee naa tension, naa ñëw dépister, man sama waajur am na feebaru rein, naa ñëw xool ba xam ndax am naa wala amuma. Ñun loolu la ñuy bëgg, nit ki ñëw defal dépistage am. Su fekkente ne amuloo ko, on te dit, ñu wax la ne alhamdulilah, demal ba un an, chaque at nga def dépistage bi. Su fekkente ne am nga ko tamit, ñu teel ko gis stade bu nga xamante ne ni mën nañ ko faj, parce que maladie rénale chronique wala insuffisance rénale chronique cinq stades la. Donc buñ la teelee gis, mën nañ ko freiner, du avancer ti. Loolu la ñu bëgg bu wala bu ñu delloo ko ginnaaw. Loolu la ñu bëgg. Mais boo toogee ba xam signes yi, mooy que ne yegg nga stade 5 bi, mooy stade bu mujj bi. Te bu boobaa da ngay sonn. Sànq wax naa ne day rein day fabriquer érythropoïétine, donc da ngay sonn, xel bi di tey, parce que mbalit bi mu ngi des ci sa yaram, génnatul. Donc day ne mel ni day nekk poison ci yow. Donc xel bi di tey, ngay wàccu, ngay jaxasoo, di nelaw nelaw yu metti, surtout journée bi. Guddi bi nga toog, ñëpp di nelaw, yow yaa ngi toog. Journée bi mënoo liggéey, mu amoo capacité de concentration, tànk yi mu ngi commencé di sadd, ànd ak kanam bi, surtout boo yeewoo suba teel bi, petit suulu. Yooyu noonu yëpp signe maladie rénale la. Mais loolu su yegsee, mooy que ne souvent yegg nga stade avancé. Ñun li ñuy bëgg mooy ñu def dépistage bi surtout.
Ñu def dépistage bi moom mooy li gën. Waaye tey ñu gis ni doon na feebar boo xamante ni dafay dal lu bari ndaw ñi.
Waaw.
Lu waral loolu?
Day dal ndaw ñi parce que comme ni ma la koy waxee sànq, cause toxique yi. Wala gi nga amoon par exemple insuffisance rénale aiguë, yow xamoo ko woon, xooloo sa yaram, def nga benn infection bu ndaw, def nga benn paludisme bu ndaw, nga jékki-jékki sa bët yi di jaune, ñu ne la pays nga am, jox la décoction, mu commencé yàq si sa rein yi, mais demoo kër docteur. Donc testé wu, defuñu dépistage bi à cette période, mu évoluer nag jéggi 3 weer yi, dugg si stade chronique bi. Nga boole kook, xam nga ndaw ñi lu si bëri dañuy ànd ak insouciance ak inconscience, seen yaram yi day tayal rek, ñu dem jox ma foofu benn ibuprofène wala ñu dem jël benn kii di ko naan. Donc les causes toxiques sont très fréquentes, mais bëri na. Mais am na tamit cause héréditaire yi. Am na feebar yoo nga xamante ne ni da nga koy donn si sa waajur, moom la ñuy wax polykystose rénale autosomique dominante. Boobu da nga koy donn, donc souvent dina indi drépanocytose bi ñuy wax tamit. Bu yàggee ak crise yi ni muy bëri, dina dem ba indi feebaru rein, maanaam ak infection yi, malformation yi tamit. Am na xale yoo xam ne dañuy judduwaale ay malformation si seen ay rein, donc yooyu tamit bu yàggee dina indi.
Rein yi dañuy taxawandoo wala benn rek mën nay dox? Parce que parfois ñu gis tamit ni am na kenn ku may kenn rein. Loolu ndax mën nga si ñëw tuuti?
Waaw, rein yi souvent buy yegsi, bu ñu ne insuffisance rénale, nit ku am ñaari rein, buñ la ne am nga insuffisance rénale, mooy que ne ñaari doxul. Parce que bu fekkente ne benn bi mu ngi dox, beneen bi doxul, du feeñ si analyse yi. Peut-être échographie la ñuy def gis ko, parce que booba rein bi nga xam te ne ni mu ngi dox, mu ngi liggéey liggéeyu beneen bi. De ce fait doo am insuffisance rénale malgré que benn bi taxaw na, beneen bi mu ngi liggéey comme il faut. Si loolu lañ sukkandiku nag sax pour mën a def greffe de rein, maanaam nit si giiru dundam jël benn rein wam ne kat sama mbokk bi am na insuffisance rénale, naa ko may rein, parce que ak benn rein nit mën na si dund. Am na ñoo xamante ne nii.
Pour X ou Y raison lañ dem def échographie à 80, on s'est rendu compte que bi ñuy juddu sax benn rein lañ judduwaale, te terewul ñu ngi dund ba boobu. Donc loolu yëpp la ñu gis ne que ne loolu moo tax ñuy def nit ki mën a jël rein, benn rein maye ko. Donc ak benn rein mën nga si dund. Donc bu ñu ne insuffisance rénale, mooy que ne ñaari rein yëpp ñoo atteindre.
Ñoo atteindre. Tey jii, professeur Ndiaye, bu ñu ñëwee ci lu jëm ci wàllu transfusion sanguine, gis nañ ni li ñuy soxla ci ay poche de sang dafay bëri loolu. Ñu dem nag ba Sénégal, parfois banque de sang bi dafay daal di wàññeeku. Loolu mooy loo xamante ni des na ci ñaax bu baax askan bi.
Waaw, askan wi bu nu mënoon dimbale, ndax le sang, c'est bénévole. Donner du sang, c'est on le fait de manière maanaam ci sa coobare bopp ngay dem maye ji deret, kenn du ci forcer kenn, parce que deret kenn du ko jaay. Malheureusement nag, jamono yi yëpp dañu gis ni donneurs yi ci boppam ñoo wàññeeku. Xam nga, mënoo leen forcer pour ñu maye. Li ñu mën rek mooy ñaax leen pour ñu maye, parce que nanu jàpp ni benn poche boo mayee di nga ci sauver ñetti vie, parce que ci centre de transfusion sanguine dañuy séparer poche bi ñetti pàcc. Li ma la doon wax ca njëlbeen, globule rouge yi, boo ko jëlee moom rek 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 rek, bu ñu ko séparer, jël ko jox ko ñi am anémie, ñi manqué que sang, dañ leen koy jox. Mën nañ ci génne plasma bi, mooy ndox mi. Buñ ko kilee ba bàyyi ko mu diig, li ci suuf mooy globule rouge, li ci kaw plasma la. Loolu ñi nga xam ne dañu manqué plaquette wala di nàcc, mën nañ leen ko jox. Mu des plaquettes yi nga xamante ni ñoom rek rek rek, boo ko séparé diggante plasma bi, li ci kaw ak li ci suuf, li ci diggante bi mooy plaquette ñi nga xam dañu nàcc, mën nañ leen ko jox tamit. Donc nanu jàpp ni donneur bu ne bu mayee jee benn poche, mën nga ci sauver ñetti vie. Man toujours loolu laay wax ci média yeeg ñi ma xam pour ñuy dem di maye deret, parce que poche bu ne dañ ciy génne ñetti ñooñu nga xamante ni bu ci nekk am na njëriñ ci suñu dund. Te ku ci ne mën na la dal, mën na dal sa mbokk. Ñaanuma ko Yàlla, benn accident de la circulation mën na am ci yoon bi, ñu woo nit ñi pour ñu ñëw maye si deret. Amaana bu fekkoon deret am na sur place, dinañ sauver ay vie. Ba tax na daal ñu ngi ñaax Sénégalais yi, bu ñu mënee maye deret, ñu maye deret pour sauver des vies.
Parfois nga gis nag koo xam danaan la: "Ah, man sama tuutiwaay bi mënuma maye deret." Ndax maye deret aju na ci ku am yaram wala ku tuuti wala?
Tout à fait, tout à fait. Am na poids boo xam ne boo fa, par exemple les moins de 45 kilos, waroo maye deret. Man sax dama ne leen 50 kilos peut-être limite bi. En plus âge bi, plus ngay âgé munoo maye deret. Effectivement, benn âge boo fa toll nga maye deret, daanu foofu xëm wala leneen, bugguñu ko ci loolu. Ba pare, booy maye deret ci jigéen, taamu nañ nga koy maye par exemple par 3 à 4 mois, parce que globule rouge yi par 3 weer ak 4 weer la ñuy renouveler wu. Donc bu leen di dem toujours di maye, nañuy dem di maye ji tous les 3 à 4 mois, en sachant que li ngay maye day sa yaram da koy fabriqué waat ci saa si. Looloo tax daal mën nañuy maye deret, duñu wàññi dara. Ba pare mën nañ ci defal Yàlla ci lu ci bare. Saa yu nu mayee deret, dinañ ci am tuyaaba ju dul jeex. Ba pare ñu ngi ci sauver ay vie.
Ñu ci sauver ay vie.
Voilà.
Gis nañ tam Sénégal ñu bëri farataalu ñu xam lan mooy seen groupe sanguin.
C'est ça.
Gis nañ ni ñoo xam ne parfois dañ naan am na ku soxla groupe A plus, am na ku soxla groupe O, ñu koy wax ci média yi.
Ñu koy wax ci média yi. Mu ngi noonu.
Mais am na koo xamante ne amaana bëgg na maye, mais xamul sax ne boobu mooy groupe sanguin.
Exactement. Moo tax heureusement li ñu defoon pour permis yi nga xamante ni par force nga xam sa groupe sanguin pour ñu def ko, loolu avancé loo na lu bare groupe sanguin wu nit ñi.
Dafa am solo.
Mais daf di am loo xamante ni faw nit ki xam ko, def ko comme carte d'identité bancaire am. Maanaam sa groupe sanguin nga def ko sa pochette. Par force nit ki dafa war a xam groupe sanguin, parce que on ne sait jamais lan moo la mën a dal ci diggante bi. Mën nga jékki-jékki rek am benn feebar boo xam da nga soxla deret, ëllëg que ñuy nekk di saytu sa groupe, yow jot nga am sa groupe sanguin ba def ko sa pochette. Donc vraiment nañu ñun ñëpp ku ci ne war nga xam lan mooy sa groupe. Gisuloo militaires yi léegi, ñoom ñëpp ku ci ne boo xoolee seen tenue yi, da nga ciy gis seen groupe sanguin. Boo defee attention, di nga gis ñi bind O, A, B, et cetera. Loolu yëpp pour mën a xam seen groupe sanguin.
nit ñi ñëpp ñi ci des Ñëpp war nañoo fexe ba te mu accessible ci ki nga xam te ne probablement wala war a secourir.
War nañ ko mën a Tout à fait.
Bés bu jéyee amoon.
Tout à fait. Exactement.
Gis nañ tamit ci lu jëm ci wàllu hématologie, tey lan la nit war a yëg si yaramam rek pour jóg ni damay dem xooli benn hématologue saytu sama deret?
Ñetti yëf. Benn bi mooy nga jékki-jékki di miir te xamoo lu tax ngay miir, jékki-jékki rek di sonn, di miir, di daanu, peut-être que sa deret dafa wàññeeku. Beneen yëf bi mooy nga jékki-jékki rek di mel na da nga am ay càqar sa yaram.
Boo amee ay càqar sa yaram te yow amuloo benn infection, nga am ay angine teg ci. Troisième chose bi mooy nga jékki-jékki rek mel ne lu am angine, boole kook càqar yooyu teg ci. Angine boobee ngay jël ay antibiotique, mënul fexe ba wér. Loolu war nga mën a dem saytu sa yaram te xam ni mën na nekk canceru deret. Angine boo xamante ni faj nga ba sonn ak antibiotique dañul, kooku ci signe yu njëkku leucémie yi ci la bokk. Donc di miir, am ay càqar, wala nga am ay angine yoo xamante ni mënuñu fexe ba wér ci ay antibiotique, war nga xalaat ni war na mën a nekk feebaru deret. Ñett yooyu daal ñoo gën a tiital nit ñi. Ñun sax hématologue yi, loolu la ñuy gën a ragal, mooy miir bi, am ay càqar, jékki-jékki càqar yi nekk un peu partout, wala nga am ay angine yu dul wér. Dana fexe ba yooyu moom boo ko amee, fexeel ba ñu seet lan la, ñu mën la ko fajal rapidement, parce que mën na nekk lu grave comme mën na bañ a nekk lu grave.
Nan la.
Donc yooyu boo ko amee, da nga war a dem.
Sànq bi ñuy wax ci wàllu drépanocytose, yaa ngi wax képp koo xamante ni yaa ngi yëg ay yax yi metti te fekk ni say wayjur dañoo jegante ci wàllu deret, war nga dem saytu ji sa bopp. Mais tey ji, ndax drépanocytose bi, ni ñuy saytoo yenn xeetu feebar yi ginnaaw bi nga xam ne jigéen ki war na lor, mën nañ ko def ci wàllu drépanocytose?
Tout à fait, loolu c'est systématique. Képp bépp jigéen bu wannu lor, sage-femme yeeg ñëpp formé nañ leen ci loolu. Dañuy def test DML, mais test DML doyul. Test DML day wane ni rek ndax am na wala amul, mais foog nga def électrophorèse, moo lay wax ban façon nga am. Amaana bu faible bi nga xamante ni sévèreul, loolu moom mooy AS boobu nga am. Amaana aussi bu sévère bi nga am mooy SS, surtout que dafa am ay implication après ak grossesse bi. Léegi formé nañu leen ñoom ñëpp ba nga xamee carnet de santé femme yëpp da nga ciy gis ñu bind test DML. Sage femme yëpp loolu xam nañ ko léegi.
Xam nañ ko léegi.
Léegi nag, à part jigéen ñi, ñëpp war nañu mën a am ñaari yëf, muy ñu xool ban groupe la ñu bokk ak xool ndax am nañu drépanocytose. Test DML, groupage sanguin, ku ci ne ci ñun war nga ko mën a def pour nga xam yow fan nga ne, foo toll.
Fan nga toll. Dañuy wax tamit parfois rek ñu dégg nit ñi balaa ngeen di sëy war ngeen am seen test
prénuptial lañ ko tuddee.
Waaw, mu mel ni nag lu bëri ñu bëri daal deew ñu farataal loolu.
War na. Barki démb rek bi ma recevoir, barki ou vendredi plutôt, bi ma recevoir benn patiente day waaj a marié, mu ñëw spontané, moom moo ma ko wax ni dama bëggoon def test prénuptial. Mu ngi nekk ci xelu xale yi, mais dañ ko war a gën a formaliser, diffuser ko, ñu xam ko. Ci test prénuptial boobu, yenn test infection yi ci la bokk, mooy yenn maladie sexuellement transmissible yi, ñu xool VIH, xool hépatite, yooyu yëpp ci test yi la bokk pour boo liggéey nga mën a jël say matukaay balaa ngay dugg ci wàllu sëy.
Ci wàllu accompagnement psychologique bi, parfois nga dalal ko xamante ni moins de 20 ans la wala 20 ans, mu am par exemple cancer du sein, mu nekk lu diis, naka nga ko war a Waaw, naka Naka nga koy moccee ba wax ko lan moo ko dal, te aussi mu bañ a daw boppam, wéyal traitement wam?
C'est très lourd. C'est très lourd. Ak a metti loolu moom, defe naa moo gën a metti ci wàllu médecine bi, surtout ñiy traité cancer comme sunu genre yi. Da ngay ñëw nga am benn xale bu tuuti boo xamante ni mu ngi ci diggu kileem ndawam, nekk université, nga diagnostiqué ko cancer. Il faut nga seet naka ngay defee counseling bi. Ñun formaté wuñu pour ñu def counseling, y a les psychologues, moom lañ tuddee psychothérapie de soutien. Am na des psychothérapeutes yu fi ne yoo xamante ni ñoo ñuy accompagner. Ba tax na ñun dañ leen di laaj à chaque fois su ñu bëggee ñu accompagner leen. Bu ko defee, durant tout le processus, psychologue da leen di gis, ñu nit ñu leen di gis. En même temps aussi dañuy essayer di leen boole ñoom ñi am même xeetu feebar, ñu def ay association de malades, di waxtaan ci seen biir, ku ci ne di dal sa xelu morom. Loolu daal moo ñu ci suturaal, mais c'est très lourd di annoncer une mauvaise nouvelle. Une mauvaise nouvelle musul neex a annoncer.
Musul neex a annoncé.
Ñun sax suñu bopp, ñun médecins yi, dañu koy soxla, n'est-ce pas Maria? Léeg-léeg di nga gis malade boo xamante ni diis naa diis, foog nga am ku la ci jàppale pour mu jàll. En même temps nga proposer ko solution, parce qu'il s'agit pas nga joxe nouvelle. Qu'est-ce qu'il y a derrière cette nouvelle? Qu'est-ce que tu lui proposes? Lan nga koy proposer ba nga xamante ni dina mën a accepter feebaram ba war a mën a faju après? Parce que soo ko proposé, boo nee ko da nga am cancer, jeexal nga, kooku bu subaa day dee, du sa xaar heure am jot. Par contre boo nekkoo da nga am cancer, cancer u deret la, recherche yi wane nañ nu traitement bi ak bi, buñ ko defee di nga ci génn au bout de 5 ans, ñoo ko yow duñ la bàyyi benn yoon, kooku dina am espoir.
Mu nekk kon poids bu diis ci ñoom, mais ci yéen
ci yow aussi, yow mi koy suivre. Léeg-léeg nga am malade boo xamante ni il a un cancer depuis des années, yaa ngi koy suivre, dina dem ba wér, mais ba tey xelam du dal. C'est des malades que tu gères pendant des années, parce que lu leen dal ñu yaakaar ni cancer bi dafa dellu si. Moo tax c'est très lourd pour ñoom, nous aussi c'est très lourd pour nous. Moo tax psychothérapie boobu, autant ñoom soxla nañ ko, autant ñu nit, prof Maria, ñu nit soxla nañ ko pour les maladies chroniques d'habitude, muy insuffisance rénale, ay diabète, ay insuffisance cardiaque, ay cancer. Ñooñu ñëpp dañu war a am psychothérapie de soutien pour mën a dékku seen feebar.
Pour mën a dékku seen feebar. Professeur Faye, tey ji bu ñu dellu si waatee ci lu jëm ci wàllu insuffisance rénale boobu, tey ji patient bi nga xamante ne egsi na ci stade terminal, dafay am, mën nañ wax, ñetti issue. Maanaam benn bi mooy ñu defal ko greffe, beneen bi moom mooy dialyse, beneen bi nag mooy dellu si suñu borom. Tey ji Sénégal fan lañ toll ci lu jëm ci ñetti kii yooyu, ñetti?
Waaw, war nañ sant Yàlla nag, parce que sunu réew fi mu nekk nii, ñetti, bon, ñaari prise en charge insuffisance rénale yëpp am na Sénégal. Avant amul woon greffe, mais alhamdulilah, depuis 2023 am na Sénégal.
Te bokk nga ci pionnières yi.
Waaw, bokk naa ci équipe bi nga xamante ne ni jot nañu def les premières greffes, mooy consortium hôpital Le Dantec ak hôpital militaire de Ouakam. Donc équipe boobu ñoom ñoo réaliser les premières greffes, ñoo continuer également di def greffe rénale yi. Donc soit nga greffé wala nga def dialyse. Maanaam dialyse tamit dafa am ñaari façon: am na hémodialyse, maanaam machine bi nga xamante ne dañ lay branché 4 heures de temps. Am na tamit bu ñuy wax dialyse péritonéale, boobu si biir bi la ñuy def ndox bi, mu def échange yi, après nga génnewaat ko. Boobu dañ koy jàngal nit ki, mu dem këram di ko def. Donc am nañ, ñu ngi sant Yàlla que ni ñett yëpp am na fi. Problème bi nag mooy accessibilité bi.
Coût bi.
Accessibilité bi d'abord et le coût derrière. L'accessibilité, la dialyse, aussi bien l'hémodialyse que la dialyse péritonéale, c'est gratuit dans le public. Sénégal kenn du fay dara. Mais problème bi mooy public yi yëpp a fees. Centre de dialyse lii sunu sama maître professeur El Hadj Farika di ko remercier au passage, di wax dialyse, centre de dialyse boo ko ubbee koñ bu nekk, balaa weer dina fees. Loolu nag buñ ko déggee mooy que ne solution bi du ubbi ay centre de dialyse, mais surtout def prévention bi ba nit ñi bañ a yegg si dialyse bi, parce que réew yi nga xamante ne ni am nañ doole sax, fi mu nekk nii seen budget yëpp dafa dugg, seen budget santé yëpp dafa dugg si dialyse ak traitement wu cancer yi. Donc et puis peut-être cancer sax mën nañ ne day am ay facteurs de risque, mais doo xam carrément lan moo ko indi. Mais insuffisance rénale moom xam nga li ko indi, donc nga teg faj ko mooy jiitu. Donc hémodialyse ak dialyse péritonéale am na fi, am na sunu réew, mais dans le public. Donc fi mu nekk nii public bi dafa fees. Nit bu soxlawee dialyse du mën a accéder dans le public parce que public dafa fees, donc day obligé dem dans le privé fay foofu. Loolu moo tax ñu ne dafa cher. Fay le temps que, parce que da ngay inscrire ci liste d'attente. Donc cette liste d'attente, soit day am machine yu ñu installé de nouveau, wala am ku génn àdduna ñu remplacer ko. Loolu moo tax place di libéré wu dans les publics. Donc loolu moo tax ñu naan dafa cher, parce que fi mu nekk nii ci Sénégal, ku fi soxla dialyse tey tey tey, doo mën a accéder dans le public, doo mën a accéder ci gratuité bi, da ngay obligé dem fay dans le privé le temps que ngay am place. Greffe rénale bi ñuy commencé, hôpital militaire de Ouakam moom moo jëloon à sa charge, comme ni ko prof Fatou defee, parce que Sénégal fii il faut que nga wan ne mën na nekk, parce que dafa nekkoon loo xam te ne nit ñi dañ ko daan def extérieur, dañuy di ko jéggaane. Ñun dem nañ formé wu ji, te ñoo formé suñu bopp, ñoo jël suñu xaalisu bopp dem formé wu ji pour won, pour dellu sewaat suñu réew, wax ne lii kat jàngi ji nañ ko, dañ koy def si sunu réew. Mais bi ñu ñëwee sunu réew, am nañ ay blocage yu bëri. Donc il a fallu que ñu wane en premier lieu que mën nañ ko def. Donc comme ñoom niñ ko defee.
Blocage yooyu noonu lan la? Te itam bëggoon naa xam ko wu benn séance su dialyse.
Benn séance de dialyse, ça dépend. Je pense que ça tourne entre 50 000, 65 000 ba 100 000.
Nit ki war ko def ñaata yoon?
Ñetti yoon ci semaine.
Ñetti yoon ci semaine.
Ci semaine bi, à vie.
À vie.
Buñ la greffé wul.
Donc toute une vie, tu dois le faire. Donc loolu moo si diis. Donc bi ñu blocage yi ñuy wax, premier bi, ñun suñu problème blocage mu doon blocage loi, parce que bi ñu demee ñëw, ñu ne ñu: ah, dëkk bi kat mënoo fi def greffe parce que amul loi, parce que foog greffe rénale, greffe d'organe plutôt, foog ñu am législation bu dëgër, sinon day am trafic de rein, day am ay jaay ak jënd rein. Donc loolu moo doon jiitu. Après biñ ko jéggee, ñu def loi bi, promulguer loi bi, après mu am des blocages financiers et surtout médicaments yi disponible. Donc bu ñu créer sunu consortium nag, si lañu réfléchir comment faire à droite à gauche pour pouvoir faire ces premières greffes rénales, pour que réew mi kat ñi fi nekk xam ne lii kat mën na fee am, ñu mën a investir après si mbirum greffe rénale.
Greffe boobu tey ji fan lañ ci toll ci Sénégal? Ñaata nañ ci jot a defalal? Fuñ ci toll?
Su ma juumulee, ñu ngi si woon sunu huitième greffe. C'était, je pense, au mois de décembre passé, su ma juumul, décembre ou mars, mars passé ou décembre, su ma juumul, ñu ngi woon sunu huitième greffe rénale. Donc ñu ngi koy def.
Donneur yi ñan la woon?
Donneur yi seen ay mbokk. Parce que fii loi bi li mu permettre mooy que ne sa mbokk moo lay may. Sa mbokk nag, mbokk bi yaatal nañ ko tamit, du sa frère wala sa sœur rek, mais sa jabar wala sa jëkkër wala gi sa tante, sa cousin, yooyu yëpp loi bi may na la mu may la rek. Donc donneur yi ñooñu la woon. Donc gis nañ ne nit ñi tamit, au début quand on commencé, dañu doon xalaat ragal ne kat nit ñi doo am ku la may, mais gis nañ ne Sénégalais yi quand même y a une solidarité. Da ngay gis cinq wala six personnes ñu àndandoo ñëw ne dañuy maye rein pour benn nit. Donc bu boobaa dañuy xool, saytu, gis-gis gën a compatible, kooku la ñuy jël. Donc nit ñi ñu ngi ñëw, te ñu ngi koy ñaax tamit ñeneen ñi, yeneen ñi nga xamante ne ni seeni mbokk am nañ insuffisance rénale te bëgg nañoo def greffe, ñu may leen rein, parce que dañuy xool, du ku bëgg maye rek tamit mooy maye. Bu ñu amee benn doute bu ndaw que ne boo ñu la bu ñu jëlee sa rein di nga am problème, duñ ko jël. Loolu c'est éthique, loi bi mayuñu ko, sunu éthique médicale tamit mayuñu ko. Donc dañu koy saytu bu baax avant ñuy jël rein boobu noonu. Donc bu si nit ragal.
Tey jii lan mooy défi yi pour yéen?
Défi yi, comme Prof Fatou, ah, c'est défi wu médecine sénégalaise la en général, parce que ñun ñëpp ñoo bokk problème. Sunu collègue cardiologue yi bu ñu fi toogoon, même chose la ñuy wax. Sunu collègue gynécologue yi bu ñu toogoon, nañ ñu jox les moyens de liggéey. Sénégal, problème bi du problème mu spécialiste. Boo xoolee, presque spécialiste yëpp am na fi, te sunu université yi ñooy former spécialistes yi ñuy ñibbi dem feneen. Donc nañ ñu jox lu ñu les moyens de travailler, aussi bien sur le plan infrastructure, qu'on tabaxal ñu ay hôpitaux répondant aux normes. Actuellement, ils sont en train de le faire. Aussi bien sur le plan matériel, def suñu hôpitaux yi matériaux yu nga xamante ne ni moo am si àdduna bi te que moom la ñu validé au niveau international. Et puis également les médicaments. Il faut que médicaments yi ñëw fii. Médicaments yi nga mën a jël Sénégal, yi nga mën a toog France jël ko, wala nga toog États-Unis jël ko, il faut que mu ñëw Sénégal, nga toog Sénégal jël ko. Donc la disponibilité de ces médicaments là, c'est obligatoire, ça s'impose. Donc ñun loolu rek la ñuy laaj: nañ ñu jox lu ñu mën a liggéeyee, lu ñu mën a fajee sunu ay population, parce que xam-xam bi mu ngi fi. Xam-xam bi mu ngi fi. Ñu si bëri da ngay gis dañuy ne damay dem faju ji France wala damay faju ji États-Unis. Leneen waralu ko lu dul plateau technique. C'est pas par rapport aux connaissances, mais c'est par rapport au plateau technique.
Au plateau technique. Aha, tey jii kon bu yaakaar naa ni liñ fi jot a dégg ak léegi, man sax xam naa léegi ma nekk hématologue clinique wala ma nekk néphrologue, parce que li ma dégg leer na, fluide na ci sama bopp. Lu ni mel nag day firndeel ni kon ñaar ñi fi toog ay lingeer dëggantaan lañu. Waaye au-delà de spécialité yi, nekk femme médecin yombul.
Pas du tout.
Lu tax?
Dafa tombé li sa question, parce que je suis la présidente de l'association des femmes médecins du Sénégal.
Ah, macha Allah.
Moom mu nekk présidente de la commission scientifique de l'association des femmes médecins du Sénégal.
scientifique
Il y a pas longtemps, ci juin bi la ñu organisé benn congrès bu mag, congrès international sur la santé de la femme africaine. Santé boobee de la femme africaine, lépp la, du santé physique bi, c'est aussi la santé mentale.
La santé mentale.
Pour revenir ci répondre ci sa question, Nous aussi, notre santé mentale, de temps en temps, dañ koy def, dafay naka lañ ko tuddee, c'est difficile pour une femme médecin te jeexul universitaire, parce que je suis la vice-doyenne aussi de la fac, professeur titulaire, elle aussi professeur titulaire des universités. C'est très difficile. Bu ko defee, casquette yi ngay sol moo bare, sans compter borom kër ga ma nga ca kër ga di la xaar, di xaar tamit nga def sa wareef ca biir kër ga ak njaboot gu sew gi. Amaana ñun sax ay sunuy doom léegi mag nañu, waaye borom doom yi ndaw yi ñoo ca gën a dee, ndax di nga yóbbu école, di nga fêter ay anniversaire, et cetera, et cetera. Donc casquette yu dul jeex la. Yàlla moo ñu ciy suturaal. Le challenge mooy nga fexe ba équilibré pour bañ a lor kenn. Bul lor maladie, mais it bul lor sa famille. Te boobu ba tey nag ñu ngi def li ñu mën ak li ñu mënul pour Yàlla jàppale ñu ci wàllum liggéey bi, ñu def la ñu war ca hôpital ba, mais tamit ñu def la ñu war ca kër ga. Casquette yooyu daal mooy sunuy casquette, te c'est pas évident aussi.
C'est pas évident, c'est pas du tout évident. Madame Faye.
Waaw, bon, sama kilifa la en fait, parce que bi may nekk tout tànk di ñëw di def internat, si moom laa jaar, te di ko remercier. Boobu ba léegi ñu ngi ànd te dara ñaawul. Yoon bi mu ñu koy wan nu mu waree, te bu ñu yegsee fii nekk professeur, ginnaaw Yàlla ak ñoom ñi nekk université, sunu ay kilifa yi nekk université, jaarale ko si doyen, équipe décanale ak sunu ay kilifa yëpp, ñoom la, parce que ñoom ñoo ñuy wan yoon bi. Dañ koy nekk, après ñu ne ñu boo leen ko bëggee nekk, nii ngeen di jaar. Te boo nekkee jigéen, nga gis ay jigéen nekk ko, da nga naan mën na nekk, mën na nekk, mais boo duggee si biir nag ngay xam li ñu daj, nga ne ah, kon ndekete nii la demee.
Waaw, nii la demee, mais dafa war a nekk rek.
Vu que yow yaa ko tànn, c'est un choix que nga def, il faut assumer, mënutoo dellu ginnaaw. Lépp nag dina la si fekk, mais nga muñ ko, nga xam ne yow yaa ko saat, yow yaa ko tànn.
Yow, lan nga si mos a jànkonteel loo xamante ni nee nga ay lu ma dugal ci lii?
Ba may commencé di préparer sama concours agrégation, 2022 laa def concours agrégation bi. Sama doom mu ngi am 4 weer. Nga war a commencé di def kii préparation bi. Donc da ngay fanaane nàmpal sa doom ba suba teel. Après guddi su nga xëy dajeek sa kilifa professeur, mu ne la leçon bi jox naa la 4 heures de temps pour nga préparer ko. Donc da ngay dugg, yaa ngi gëmmentu, war a réfléchir pour def leçon bi pour mën a ñëw ko.
Sa xel nekkaat ci bébé bi nga bàyyi.
Sa xel nekk si bébé bi, mais alhamdulilah, man sama chance mooy que ne sama njaboot, sama wéyjur bu jigéen moom moo leen di téye. Donc su ma xëyee rek, dama leen di gàddu ñoom ñëpp, yóbbu leen. Sama yaay moom mooy gérer ñoom, moom moo ko yor. Donc maa ngi ko si remercier waale, am nañ soutien côté boobu. Sama borom kër tamit am naa soutien côté wam. Donc man, c'est plus sur moi, parce que soutien yi moom am naa ko. C'est sur moi. Des fois da ngay sa xol day metti, nga xool sa doom bu ndaw, bàyyi ko toog, bàyyi 23 heures di jàngaat di wala di liggéey, dafay metti. Bi ñuy def première greffe yi tamit, 3 fan presque, 3 heures du matin ngay jóge sa kër balaa nga fiy dugaat minuit, parce que c'était un défi te il fallait que ça réussisse, ça ne peut pas ne pas réussir. Donc ku si nekk si ñun, jigéen ñi comme góor ñi, am na ay ñeneen jigéen yu nekkoon si équipe bi, mais ñun ñëpp dañ daan dajaloo, xoolaat dossier yi, lu gën a ndaw, réviser waat, génnewaat, defaraat protocole yi, bindaat lépp, traitement bi. À la limite ñun ñoo doon defaral malade bi traitement, ak infirmière yi ñoo daan defaral malade yi traitement bi. Donc da ngay yeewu di tëdd une heure de temps, yeewuwaat, bàyyi fa sa doom yi, bàyyi fa sa borom kër, génn dem. Buy booy dem doo xam.
Day lëndëm buy
Voilà, day lëndëm. Donc 3 fan say doom gisuñu la. Bu ñuy xëy fekk na dem nga, bu ñuy nelawaat fekk nga yaa ngi kii. Donc c'était difficile, mais c'est un choix. C'est difficile, hein, c'est très très difficile psychologiquement, mais c'est un choix qu'on a fait. Ñun ñoo ko tànn, moom tànnuñu. Donc il faut que bu benn moment, même buy metti na metti, mais dañ koy nangu.
Métit tamit nekk na ci ni ma ko laajee sànq professeur Ndiaye, lu jëm ci wàllu nga am benn diagnostic bu lourd, nga war ko ba wax ki nga xam te ne moo di patient bi. Parfois ndax doo la ñibbi ba seen biir kër yëfi di leen travailler, wala nga am patient boo xamante ne lenn ni la kii koppar rek moo ko nar a xañ bakkanam.
Lu metti la, Ndeye Khady. Loolu gëm naa ne loolu moo gën a metti ci suñu pratique médicale, parce que faju baa ngi fii, ñu ne la yow lii moo lay faj, mais amoo xaalis pour accéder si.
Accéder si.
Daf ñuy travailler, def chaque fois da ngay ñibbi sa kër, da nga ko da nga koy da ngay da nga si waxtaan ba da ngay benn moment da ngay renfermer wu si yow, da ngay nekk quelqu'un de très Dara dootu la saf, comme ni ñu ko waxee, xew yi, yenn yi doo ko demati, parce que da nga naan: à quoi bon?
Dara dootu la saf.
Parce que li dal kii mën na la dal du jour au lendemain. Dara taxul mu dal ko moom te du la dal, amul. Donc c'est quelque chose da nga koy dund, da nga koy jànkonteel, et puis c'est quelque chose de tellement lourd. Dañuy jooy des fois, bu ñu jooy si kanamu malade bi, mais malade bi bu demee da ngay tëju sa bureau nga jooy, parce que da ngay xam ne lii yegsi na daal te ñàkk moo ko indi, ñàkk moo tax kii munul faju. Des fois nag nga ñu cotiser entre ñun joxe, dañuy cotiser. Xale yi ndaw, étudiante médecine yi nga xam te ne dañuy nekk stage si ñun sax, dañuy cotiser seen bourse yi la ñuy jël. Des fois ñëw nañu: professeur, vraiment, ma ne ko: est-ce qu'on a le choix? On a qu'à se cotiser. Ñu gàddu yëgër yëgëri ak seen bourse yu ndaw yi, ñëw ne la: est-ce que duñu si dugal lii? Est-ce que duñu si dugal lii? Nga xam ne médecine mbirum yërmande la, surtout suñu dëkk yi. Mais metti na, metti na trop. Dañuy soxla psychothérapie de soutien, mais finalement on l'a pas. Les psychothérapeutes et les autres sont avec les malades.
Cotiser. Surtout cotiser bi.
Surtout cotiser bi, da ngay cotiser.
Lundi, on s'était retrouvé en train de lundi démb, ñu de retrouver wu en train de se cotiser pour que malade bi def scanner.
Macha Allah.
Scanner ak bilan auto-immun mu cher ba bëgg dee, à peu près c'était 80 000. Service ba ñëppay cotiser. Ba tax na loolu sax daf may permettre ma def benn lancer benn plaidoyer. Il faut ñu jàppale ñu. Xam nga ma médecin amul habitude di wax.
Di wax, wax dëgg la.
Doonu gis ci TikTok bi. Wax ji bare na. Léeg-léeg nga gis ci ku dem ci TikTok bi: ba ma demee béréb sàngam, dañ ma sàcc sama xaalis, dañu ma lii, dañ ma arnaqué, dañ ma truandé. Xamuñu sax lu ñu daj. Premier malade bi nu greffé, ça nous a coûté presque 6 millions, sans compter que sunu benn xarit, sama benn xarit ji indil ma garab, may ma gratuitement, valeur u 4 millions. 6 millions yooyu ñoo ko cotisé. We at boobu, weer boobu, sama salaire carrément laa ca dugal, te doon dégg fenn ñu wax ko fa. Ba tax na nguur gi foog mu jàppale ñu. Duñ wax parce qu'on n'a pas été formaté, jàngalu nu di wax, dañuy jëf. Population bi, il faut que mu gën a tolérant que loolu. Au contraire, ëllëg ñuy diñat médecins yi ak corps médical bi, nañ fexe ba ñu jàppale ñu, wax kilifa yi ñu dimbale ñu, parce que buñ ñu dimbalee dañuy albatiku dimbale population bi. Yàlla seede na la ñuy daj suñu hôpitaux yi, kenn xamul nu mu demee.
Ngeen di daj lu metti, mais yaa ngi wax tamit sànq ci collé motif yi ñu leen di collé motif parfois.
Metti na ba fa metti yam. Bare na.
Mooy lu metti, waaye te du ñu yëg effort yi nga xamante ne yéen a ngi koy def ci ginnaaw. Mais tamit accueil bi ci hôpitaux yi tamit parfois dafay poser problème.
Kooku dëgg la, Ndeye Khady. Xam nga lu waral accueil bi metti? D'accord ma ñuy mal accueillir les gens.
dëgg la.
Ku ñëw ak sa métit, foog ñu wax ak yow. Mais boo fekkee da ngay dem benn hôpital bu mel ne Dalal Jàmm, déjà personnel ba barewul, toute la banlieue ñëw fa, nga war a recevoir par journée 1000 malades ou plus. Ree ga nga doon ree 8 heures, est-ce que di nga ko gën a mën a continuer di ko ree ba midi, 13 heures, 14 heures, 15 heures? C'est difficile.
Malade boo recevoir am na lum la bàyyil.
Wallaay lazim, te malade yaa ngi metti léegi. Xaw ma àdduna metti, réew mi naqari, xaalis amul, ñëpp danoo jaxasoo, ñëpp a mer. Réew mi ci gàttal ñëpp a mer. Te mer googu nag dañ koy exprimer neneen. Ku nu njëkk a tombeel tey nga dee. Léeg-léeg dañ lay, à la limite, dañ lay agressé, dañ lay agressé. Waaye yow laay waxal, faale woo ma. C'est difficile nga war ci recevoir ñaata yu lay agressé. Moo tax ci solution yi mooy défi yi, ressources humaines. Nan ñu dimbale recruter tous les corps de métier, tous les corps de métier.
Dalal Jàmm, gis naa fa ñoo xamante ne su malade ñëwee, ñoom dinañ la dimbale.
Ñoo lay pousse ba tey ñu ngi def effort, ñoo lay jël si, pousse la ci chariot, yóbbu la ba fa nga jëm. Loolu ba kañ? Parce que service boobu dañ ko externaliser. Bu ñu demee ba yokkuñu budget wu Dalal Jàmm, bu ñu yokkul budget am, malade yi gën a yokku, personnel dafa laaj ñu yokk personnel.
Yokkut cere dolli ñeex, du loolu la wolof di wax. Il faut ñu jàppale hôpitaux yi, soutenir leen. Soutenabilité bi mooy problème. Bu ñu ko deful, hôpitaux yëpp nañuy mujj du baax, population bi dina kaas, dinañu mer, te au fond du faute médecin yi, c'est la faute à qui? Il faut njiit yi jàppale ñu.
Il faut njiit yi jàppale ñu.
Amuñu accès ci ñoom non plus. Buñ doon am accès ci ñoom, dinañu wax li ñu metteeg li ñu naqari ak naka lañ ko gisee. Benn instant.
Lu waral Loolu, lu waral amoo leen léegi nag présidente association femme médecin laay Waaw, lan moo tax ba yéen mënoo leen a am accès ci ñi nga xamante ne?
femme médecin maa ngi def lu ma mën. De ñu ngi def lu mën. Bi passé nii, sunu congrès bi nii, on a invité les autorités. Sunu mémorandum dañ leen koy jox ndax ñu mën ñoo jàppale xam, parce que ñun dañu représenter, c'est vrai que mbootaayu jigéen la, femme médecin yi la, mais ñu ngi fépp ci Sénégal, fépp fu médecine am, centre de santé, hôpital et cetera, jigéen ñaa nga fa. Sunu association bi ñëpp nga fa. On est plus de 500 femmes médecins dans l'association. Ci congrès bi passé nee nañu dinañ ñu jàppale, ñu ngi ñuy jàppale amaana, mais des na. Nanu gën a jàppale. Bu ñu jàppalee, jàppale médecins yi, jàppale malade yi la ñuy jàppale, population sénégalaise la ñuy jàppale. Nekkuñu ci dans les secteurs privés, on est dans le secteur public. Am nañu nekk dans le secteur privé, mais nañu jàppale tout le système sanitaire, parce que la santé, c'est un droit en fait. Ku ne am nga droit à avoir une bonne santé. Te santé boobee, xëy na tamit beneen question bi mooy ñu xool naka lañ koy financer finalement. Financement de la santé, c'est important. Commencé nañu am pétrole ak gaz, nañ ci jël benn comp 1% ou 2% alloué ko à la santé. Bu boobaa yow di nga jóg dem faju ji te doo génn dërëm. Pétrole boobu ñoo ko moom, noo war nañ noo mën a jox benn pourcentage boo xamante ni dañ koy alloué à la santé au Sénégal. Bu ko defee, la santé peut devenir gratuite au Sénégal, te jafewul, mën naa ne, parce que yeneen pays def nañ ko.
Yeneen pays def nañ ko. Xam naa li ñu cëralee ci waxtu daal dina jeex. Gis nga sa liste bi guddoon na, mais waaw, mais jeex na.
Guddoon na de.
Jeex na. Lan ngay tëjee, professeur Faye?
Waaw, maa ngi lay remercier, Ndeye Khady, di remercier
Evenprod.
Evenprod Média si invitation bi, di leen, parce que ñun lii rek la ñu soxla, ñu jox ñu opportunité ñu wax ak population bi, parce que si sunu wàll faj nañ la ñu wax, mais wax ak population bi ba ñu gën a xam feebar yi fi am, ba gën a xam nan lañ koy wattool, am na solo. Donc émission yi ñu ngi koy di rafetlu, di également ñaan ñu koy gën a pérenniser, di remercier également sunu kilifa yëpp, di ñaax population bi, comme prof Fatou ni mu ko waxee, ñuy dem si kër hôpitaux yi. Hôpitaux yi ñoom lañ ko defal. Te booy seet li ñuy wax naan boo demee si hôpital cher na, mais feebar bi bu ñëwee dal sa kaw, li ngay génnee muy gën a cher. li Ngay dépisté woo.
Mooy gën a cher. Prévention bi, yaakaar naa ne dugguñu ci bu baax.
Waaw.
Prévention bi, c'est très important. Tey jii pour nit ki insuffisance rénale bañ ko dal, nan la war a comporter woo?
C'est très important. Déjà mu dépisté wu, bu dépisté wu et puis mu am les mesures d'hygiène, les règles, les mesures d'hygiène, l'hygiène de vie aussi bien ñun ak cardiologue yi ñoo ko bokk, maanaam manger moins, lekk lu Lu niinul, wàññi lu niin li, wàññi lu sax suukar li, wàññi xorom bi, naan ndox bu bëri, def activité physique trois fois par semaine, yëngal sa yaram, et puis éviter garab automédication, maanaam garab boo jël naan ko, éviter médicament les décoctions, maanaam garab Voilà, reen yeeg yooyu.
Niinul. Garabu yi reen yeeg yooyu. Ndax Dosage yi neexul maîtriser.
Voilà, yooyu yëpp éviter ko, et puis di dem di saytu ji sa yaram chaque 3, 6 mois, chaque un an. Am na yoo xam te ne ni chaque an nga koy def, benn yoon si at bi nga génnee si benn 10 000 francs dem seeti ci sa yaram. Jaru balaa ngay xaar feebar yegg si nga war a génnee 65 000 trois fois par semaine quand même. Loolu jar na ko. Donc population bi ñu ngi leen di ñaax ñu dem si kër, si hôpitaux yi, def dépistage, xool seen yaram, bu suivre tamit seen docteurs yi ni ñu leen waxee ñu jël ko garab yi. Incha Allah loolu buñ ko defee, insuffisance rénale dina leen yéex a dal, du leen dal du tout.
Ñu jaajëfal la bu baax, professeur, looy tëjee?
Di la gërëm bu baax, Ndeye Khady, di rafetlu bu baax sa liggéey li ngay def, émission bu am solo bi di nu jox, comme elle l'a dit, opportunité ñu exprimer wu, wax li nekk ci sunu xol yi ak wax ni nu gisee mbir mi. Ñun duñu ay politiciens, ñun on est des Fonctionnaire de l'État, dañu bëgg bokk ci ñi nga xamante ne dañuy développer réew mi, ñu bay ci sunu waar ci sa ban pàcc ci wàllum pàcc. Léegi lañ fi ni moyens yi ñoo manqué, connaissance yaa ngi fi. Ñun bu ñu demee di évacuer malade sax, sunu élèves yanu fay fekk dañ ñu naan: "Lan ngeen fii def?" Parce que ñooñee ñun ñoo leen formé. Ba tax na di ñaan nguur gi ñu gën a jàppale hôpitaux yi, jàppale médecins yi, jàppale sunu structure sanitaire yi pour feebar wàññeeku fi wala dañ fi. Di gën a insister tamit ci couverture sanitaire universelle boobee nga xamante ni dafa jóge couverture maladie ñëw couverture sanitaire, parce que dañu insister ci prévention bi. Fagaru moo gën faju. Nanu fexe di saytu, di déglu sunu yaram. Lépp lu nu dal wala lépp lu nu sentir luñ ci xamul woon, ñu dem ci hôpitaux yi. Amaana début feebar bu garaaw la boo xam mën nañ ko stopper net ba nga xamante ni dinañu am wér. Gudd fan nag ci Yàlla la dépendre, mais dañuy sabablu. Di la gërëm encore, di remercier bu baax waa Evenprod Média. Kontaan nañu ñëpp trop ci ñoom, ci liggéey bu rafet bi ngeen di def.
Ñoo leen gën a kontaan.
Gis nañ ko, gis
Ñoo leen gën a kontaan, di doon am kon kontante bu rëy dalal leen fii, suñu ñaari lingeer yi nga xamante ni prouvé nañ ñu tey jii fii ni ñoom ay lingeer dëgg lañu, ndaxte Maté la ñuy wuyoo, te itam gis nañ ni ñi ngi am taxawaay bu am solo ci société bi. Mu ngoog kon lii nañ leen jagleeloon tey ci seen émission Linguère. Linguère, wax naa leen ko ci njëlbeen li, moom moo di dajale fi ay jigéen yoo xamante ni ràññeeku nañ ci seen domaine, di ci bay seen waar ca na mu gënee, fësal leen, waaye itam seq ak ñoom ay waxtaan ci seen wàllu liggéey ba lépp leer ci boppu askan wi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, ñu leen di dig daje ci beneen weer ak yeneen i Linguère.